Nu daje ñëw bi nag, contexte yi nga xamante ni tombé na ko bare na loolu.
Oto dugatul, oto génnatul, oto dugatul.
Oto génnatul, oto duggatul, fàllu.
Sécurité bi gën nañoo yokk. Boo xoolee gendarme yi, ñu ngi waxtaan ci seen biir ba pare téye circulation bi yëpp. Ma jow nga gis noonu mobilisation yi di gën a bari, gars yi ngi ñëw.
Mi ngi noonu, le président Macky Sall dafa mel ni wàcc na ci avion bi. Gis nañu les forces de l'ordre, la gendarmerie ne sur place pour sécuriser le président Macky Sall. Maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Tey lan nga yëg bi nga xamante ni président Macky Sall fas yéene na dellu si tey ci réewu Sénégal?
Mbégte rek, mbégte bu doom di yëg way juróom buy ñëw. Macky, c'est notre père spirituel. Mu nekk li nga xamante tey yoroon na dëkk bi anam yu gën a mucc ayib. Mu dem, sénégalais yëpp a namaat ko. Muy ñëw aussi ci retour bi nga xamante tey c'est un retour victorieux, parce que tey ñëwul en tant que kenn koo xam ne tey daa am leneen lu mu soxla, mais aussi askan mi ak àdduna ñoo ko soxla. Mu ñëwaat tey saafoonteeg dëkkam. Ñun ñu nekkoon ci ay ndawam yi nga xamante dañ ko doon liggéey. Man mii di wax ak yow, je portais la parole de la COJER, Convergence des jeunesses républicaines, sous Moussa Sow. Ma liggéey ak moom, gis lu mu mën, gis lu mu doon jëriñ dëkk bi. Ñu xamoon fu mu doon jëmee dëkk bi moo gën fuuf fi nga xamante foofu la dëkk bi nekk jamono ji muy ñëw.
Waa COJER dañ fi bari quoi, lan la quoi?
COJER tey, la Convergence des jeunesses républicaines, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci njiital Abdoulaye Diagne. Mu tapé une forte mobilisation à l'échelle nationale, ñëpp pour ñi nga xamante tey ñu ñëw teeru son excellence le président Macky Sall. Day wane ne Macky Sall rek li nga xamante tey ndaw ñi fu ñu ko teg moo sori. Man mii di wax ak yow tey, je suis le coordonnateur de l'Alliance pour la République bu Kër Massar Sud. Kii tey moom mooy coordonnateur u Yëmbal Nord, te ñëpp a ngi fi. Gars yi waxoon tey Macky Sall du ñëw tey.
Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ah, tey nga ñëw fas yéene tertu sa goro, Sa président Macky Sall.
Du sama goro.
Tey lan nga yëg?
Waaw, mbégte, parce que li ñu gis du affaire de parti, mbirum Sénégal la. Parce que gëm naa ñu fi nekk ñëpp du parti leen taxu jóg, mais dañoo jóg pour wane seen mbégte ak ànd bi nga xam ànd nañ ci ak le président Macky Sall pour soutenir ko ci candidature bi nga xam ni moom lay sàkku suñu borom. Donc affaire de citoyen la et dañ koy rafetlu bu baax a baax. Fii ñu fi ñëw ñoo organiser seen bopp, kenn joxu leen paas, kenn joxu leen dara. Donc loolu dafa wane en tout cas donc la solidarité bi nga xam ni population yi wan nañ ko ba noppi. Di ci profité aussi di féliciter, di remercier le président Diomaye, parce que man dama jàppoon rek ni Yàlla def mu jot léegi pour mën a recevoir président Macky Sall comme ni ko président Macky Sall defee dans tous les pays, pour solliciter pays jàppale ko ci candidature bi nga xam ni c'est la candidature de l'Afrique. Waaye au-delà de la candidature du Sénégal, c'est la candidature de l'Afrique, et gëm nañu suñu borom dana ko jàppale ci loolu.
Ngay xaar tey ci daje bi, lan la, lan moo ci mën a génn lu mën a indi njariñ ci Sénégal?
En tout cas wane na deux choses. Sénégalais yi namoon nañ Macky Sall. Bu ñu ko namee, am lu tax ñu namee ko, parce que bu fekkoon defoon lu ñaaw, gëm naa ne Sénégalais yi du ñu génn. Donc rafet na bu baax li ñu def, te rafet na liggéey, wane na liggéeyam rafet na. Beneen bi, gëm naan aussi Sénégalais yi soxla nañ ko, mais loolu beneen waxtaan la ñëwagul. Bu jotee, bu neexee la daañu ci waxtaan.
Gisoo ni politique la comme ni ko Sénégalais di wax?
Non.
Président am na lu mu bëgg, président Macky Sall tamit am na lu mu bëgg.
Non, président lu mu bëgg mooy Macky Sall falu au niveau de l'ONU. Macky Sall lu mu bëgg fii ñu toll mooy falu ci au niveau des Nations Unies. Du leen loolu moo fi nekk gum, te ñu leen di remercier ñoom ñaar ñëpp ci ndaje bi nga xam ni affaire de sénégalais la.
Jërëjëf monsieur le maire bu Saint-Louis di Mansour Faye. Mi ngi noonu doon goro ci ki nga xamante ni mooy. Nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi?
El Hadj Bassirou Sow. El Hadj Bassirou Sow, coordonnateur Mouvement national des arabophones de l'APR, muy Manar. Bon, maa ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ak contentement daje ak yéen fii set mooy télé bu baax muy Sénégal 7. Bon, c'est parce que ne depuis 2024 ba léegi, c'est la première fois ñu def benn interview. Loolu nag li ko waraloon mooy dañ doon xaar kilifa gi, mooy son excellence le président Macky Sall. Donc ñu am mbégte ci ñëw bi mu ñëw, di am mbégte aussi président Diomaye li mu ko nangoo dalal, parce que lii mooy Sénégal. Sénégal jàmm rek la xam.
Ay mbokk lañu, ay dëkkandoo lañu, am nañ ci mbégte. Mais ñi doon naan du ñëw, ñëw na. Ñi doon naan du bokk, bokk na. Ñi doon naan nañu xaar liste yi ba sur ba liste yi génn ndax nañu gis seen tur, liste yi génn na, turam nekk na ci. Ñi ci des kay, ñi doon naan nañu toog xaar ba mu gagné, ñu soog Allah ñun ñëpp ñu feetandoo ko.
Jërëjëf. Yankhoba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tey ñu gis la fii nga ñëw fas yéene tertu l'ex président du Sénégal Macky Sall. Ci ñëw gi mu ñëw fas yéene gisante ak Sénégalais yi gannaaw absence bu yaatu, waaye tamit aussi fas yéene daje ak Bassirou Diomaye Faye. Tey lan nga yëg?
Waaw, kontaan rek, di ko rafetlu aussi. Waaw, kontaan ci lool, di ko rafetlu, kontaan gisaat le président Macky Sall mu ñëwaat Sénégal gi nga xam ne daf fi jëf jëf ju rafet, liggéeyal Sénégal, juddu juddu bu rafet, màgg fi màgg bu rafet, tekki fi tekki fu rafet. Macky Sall, parcours bi mu am doo ko gis fenn. Yiw na, yaru na, am na jom, am na fulla, am na fayda, du xaste, du saaga. Yaa ngi dégg, kenn du ko yeb, kenn du ko tiim du ko yeb. Mu jàng dalee fi école publique ba dem ba université fii Sénégal, dem ba am maîtrise, soog a dem bitim réew jàngi, ñëw nekk directeur général. Dëkk bi mu yaroo, juddoo fa, Fatick, mu nekk fa maire, mu nekk ministre, mu nekk premier ministre, nekk député, nekk président Assemblée nationale, nekk président de la République Sénégal. Loolu amul fenn. Ba mu tey muy xëccoo loo xam ne pour jiite réew àdduna bi yëpp mooy Nations Unies. Te Yàlla na ko Yàlla jox, te Yàlla dina ko jox, ndax yaram may na ko. Am na ñaanu waajur, am na ñaanu waajur, sëriñ si ñëpp ñaanal leen ko, ñëpp ko fonk, ñëpp ko bëgg. Léegi nag li ñuy rafetlu mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu def, ñëw dalal président Macky Sall. Te ñu ngi koy ñaan mu def déclaration wala gouvernement bi def déclaration ne dañuy jàppale président Macky Sall, ndax président Macky Sall am na ndam ba pare, mais bu ci jotee tamit dafay gën a neex, dafay gën a neex. Te kon ndamu Sénégal la, ndamu ñëpp. Donc Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man de lu ma ko jàppaloon teg naa ko ci suuf, ndax man président Macky Sall laa bëgg. Ku mere président Macky Sall ma mere la, ku ko bëgg ma bëgg la. Président Macky Sall, ku mu bëgg ma bëgg la, ku mu jubóol ma jubóog yow. Waaw, donc président Macky Sall laa gëm, moom laa bëgg. Maa ngi nuyu tamit soxnaam, soxnaam yàqu ci dara, Marème Faye ku baax la. Waaw, donc kon maa ngi koy yemale foofu, kontaan nen.
Lan nga jàpp ni tey daje bi, waxtaan bi bu amee ci ñaari président yi, Sénégal mën na si gis boppam ci njariñ?
Mais bien sûr, loolu lañ doon xaar. Non non bi ci télé beeg rajo bi rek la war a yem. Su fekkee dañuy wut maanaam jongante am élection, ñuy dem élection municipale, territoriale wala député wala président de la République, te warul am noonoo, warul am xen. Ci ay idée la war a nekk, ci ay débat, ku ci nekk joxe say argument. Démocratie nag, ku nekk am nga droit far fu la neex, mais bu jeexee jeex na. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Kër goo dem di nga fa fekk ku ànd ak Macky Sall, ku ànd ak Bassirou Diomaye Faye, ku ànd ak Ousmane Sonko. Donc dëkk boo dem si Sénégal, même chose la, dina am ku ànd ak ñëpp, kii ànd ak Macky Sall, kii ànd ak Diomaye, kii ànd ak Idrissa Seck, kii ànd ak Karim Wade. Donc mais bu jeexee jeex na. Voilà, donc kon ñoom ñaar tey nañ waxtaan.
Contexte bi mu tombel, ndax jàppoo ni politique da ci rax?
Non, yaakaaruma ne politique la, parce que li tax mu dalal ko, affaire Nations Unies la. Loolu politique, yoonu politique nekku ci. Léegi nag buñ paree, bu leen neexee ñu politique, waaw, parce que ku ci nekk da nga jiite parti, mais nenu lijjanti lii ba pare. Nations Unies bi soreetul, te adduna bi yëpp mu ngi ñuy seetaan, adduna bi yëpp tey mu ngi seetaan Sénégal. Waaw, donc nen ko lijjanti lii ba pare, nen ko lijjanti. Gis nga tey mbooloo mi fi nekk, mbooloo mi fi nekk bari na, force de l'ordre yi tamit bari neen, macha Allah car.
Jërëjëf.
Président Macky Sall moo waral loolu.
Jërëjëf, bég nañu.
Doole la, borom ginnaaw la, waaw.
Bég nañu bu baax, jërëjëf. Muy ay kaddu yu mu yëkkati moom Yankhoba.
Mais boo ko dugalee ma am ko rek, jëlal sama numéro 78. Waaw, Sénégal 7 aussi leen di encouragé bu baax.
Mi ngi noonu di ki nga xamante ni mooy Suzanne Camara, Amath Suzanne Camara. Ah, Amath Suzanne Camara yëkkati na ay kàddu yu am solo. Di jégalu rek, maa ngi naan Yankhoba Diattara. Amath Suzanne Camara mooy yëkkati ay kàddu léegi, wax li nga xamante ni te yëg na ko ci ñëw bi le président Macky Sall di ñëw ci Sénégal. Waaye di fàttali rek li nga xamante ni tey njariñ la goo xamante.